Sonn.
Jégalu rek wax dëgg Yàlla, xam nga.
Ah. Semaine bi ñaari yoon lañ doon am, bii ñu am benn.
Waa, xam nga rek situation yi nu mu demee la.
Caam daa tardé ay Caam, non Caam, embouteillage ma amul tey.
Mais mënu ma woon bañ a ñëw nag gis sama kilifa bi dara.
Mais Caam, Caam, xam naa da ngaa yeew fajar doon wëri xar rek, mais embouteillage am.
Non, ñun duñu xaar ba dee, ñun duñu xaar ba dernier moment doog di jënd xar.
Waaw.
Lijjanti nañ ko depuis daaw.
Bu yàgg, waaw.
Macha
Ma ne ko waaw, nuyu nañ la bu baax a baax.
Loolu baax
Am mbégte di bokk ak yéen.
Delloo nañ la ziar.
C'est un plaisir.
Ah, gars yi nee nañu daal seen plateau yi daal foofu ne nii soxna yi daal tabarkalla tabarkalla tabarkalla.
Waaye gis
Moom daal zinatul min xayaati dunia.
Ah, dëgg la de.
Moom daal taaru àddina, taaru àddina bi la, macha Allah.
Te dafa polyvalent. Wax dëgg Yàlla, bu ñëwee ci xam-xam bi.
Ñun ceddo yi rek. Ñun ñooy waa ceddo.
Moom ñoo koy joxate ay ceddo la.
Ñun ay ceddo lañ.
Ñun tenkaa bañ a def coalition te ngeen jéem ma cee boole.
Laajal Zeyna.
Ah.
Non, laaj ko, laaj ko.
ñoo ko féetewoo ceddo yi.
Ñun ñooy ceddo, gars yi fare na le.
Ñoom ñooy ceddo Imam Khalifa ak imam Dramé nekk ñële ñeneen beneen côté bi, mais man nag, man comme maa nekk di équilibré.
Ah. Ndam li ak
Des fois ma doon ceddo, des fois ma bokk fële.
Ñaari laaf, ñaari laaf ngay
Mi ngoog, fekk nga ñu rek ñuy waxtaanee wàllum denrée alimentaire yi nga xam ne nag dañu ko wàññi. Daa ci ñëw léegi, ñu jox Saa Wolof kàddu gi rek, sa gis-gis ci li nga xam ne nag mooy wàññi ceeg dund bi waxtu wi.
Waaw, xam nga man ñu bari ñu ngi xeeb li ñuy wax ni man population sénégalaise laa wax, li ci ëpp. Comprendre nañ régime actuel. Te ñu ngi leen doon accompagner. Parce que man dama gëm li ñuy wax ne jàngal nit nu muy nappe daa gën fuuf may ko jën. Te mesures yi ñuy njëkk a jël, surtout ci mbay mi, ku jël 120 milliards dugal ko ci jiw, lii di jiw ak engrais. Solution wu mbay, maanaam dund, mooy fexe bay bay li ngay dundee.
C'est important.
Sénégal, Yàlla deseeluñu dara, mënuñu am lu mat trois fleuves yoo xam ne dëkk yenn dëkk yi, Israël su ci jotoon tey ne ko taala. Am na ci ñoo xam ne géej gi la ñuy désaliniser. Ku lu mel ni Arabie Saoudi, moo tax suñ demee ba Macky Sall xalaatoon ñuy désaliniser, mu war ñu dugal jural ay milliards et milliards la nga désaliniser, yor ay sewnde yu dul jeex, maam ay dex yu dul fleuve yu dul jeex ak yooyu, ba max ndox mi mu yegg fa mu yegg. Jafe-jafe boobu lañ am, loolu lañ war a régler, ci lañ war a def suñu ay moyens. Mais fii ak tamit Banque mondiale du la bëgg a lebal pour nga dañ ci di ko soxla. Day bëgg saa su nekk di la xooj, ndax am na yeneen yoo xam ne ay considération yoo xam ne ci àdduna bi ñu bëgg a noot yenn dëkk yi. Kon faaw ñu fexe ba dëkk yu mel ni Sénégal ñu di leen appauvrir. Sénégal pauvre, man mënuma jàpp ne dëkk boo xam ne mën naa am li muy dundee yëpp moom mu ko fi bay, suuf si ne béy. Am naaj wu baax woo xam ne tey mën ngaa solaire bi képp, waxuma éolienne ak ngelaw li ak yu demee noonu. Waxuma nag li la Yàlla mayaat ci ay ballu mbindaare ci biir réew mu toll noonu, gànjaru ba bëgg a dee. Ku naan ma yow da ngaa way ñàkk la, man gëw ma ko. Damaa gëm ne dañoo ñàkk loo waaye ñàkkuñu. Ci xoolal bi ñuy lebi ci groupe kii conseil consultatif la yaakaar naa de Paris. Bi Amadou Ba doon ndamoo ay 2018. Dañ ne woon dañ doon leb 3000 milliards, ñu lebal leen 7000.
Ñu def ko feet.
Waaw, mais 7000 milliards, yow xam nga loolu nu mu toll. Suñu këf kii ñu def fii muy Woodside. Sangomar bi, xam nga ñaata la ci frais? Nee na 4 milliards 900 de dollars à 5 milliards 200. Maanaam tey boo doon jël moyenne bi, neel 5 milliards. 5 milliards, xam nga mooy ñaata? 3000 milliards. Lu teewoon Sénégal, pour ma wax la boobu, kon production bi ñu koy partagé, lu teewoon mu indi 1500 milliards, tey am na ku ko lebal. Te xam nañu ne Sénégal suufam pétrole nekkatu fu ñuy làmb, te xool nañ ko tey ba xam ne am na yaakaar. Tey loolu bu la neexoon ko leb ko tey mu doon kii, mais da ngaa dem pare ñu lebal la 7000 milliards 300 yu teg. Loolu foofu la nekk. Kon boo ko indiwaatee ci wàllu mbay mi tey nii nga xam ne moom la président Diomaye def, jël 120 milliards def ci mbay mi, muy diggante jiwu ak engrais baag ya cay dem. Te kaay mu wax la, 60 milliards président Diomaye moo gën 100 yu Macky. Waaw, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Waaw, 100 milliards yoo xam ne bu doon fukk la, maanaam bu baykat yi góorgóorloo ba góorgóorlu ci ñeent yi la ñuy jot wala juróom yi, maanaam juróom yi ci des cultivateur de dimanche ak ancien footballeur yeeg dealer yeeg tappalekat yi nga xam ne café de Rome la ñuy daje jël seen. Je n'ai rien contre foofu, parce que lim jegee palais moo tax wala nangam ak nangam, comme ni ko Moustapha Cissé la waxoon, bu ma ko bas bu ngeen ma kiyee ma wax li ma xam ba wax ba yegg ci Matar Diop bu gàtt bi. Tappale yooyu kon moo lay xamal ne 100 milliards u Macky, 60 milliards yi bu yeggee ci baykat yi sax nga jël.
Kon bu président Diomaye jëlee lu mat 120 milliards yóbbu ci baykat yi, day am équivalence 300 milliards bu doon Macky.
Mais tey Tribune li mu xëyee nee na wàññi boo xam ne daal wàññi bu amaana bu ko jarul woon.
Waaw, da ngay jël tontu Thierno Bocoum.
Teg ko foofu.
Waaw, maanaam Bougane da nga koy tegal Thierno Bocoum. Thierno koy tontu. Falaa yam.
Mi ngoog li nga xam ne nag jot nañ ko.
Thierno lu mu wax?
Thierno nee na dërëm bu wàññeeku ci poosu jibay góorgóorlu moo gën dërëm bu yokk.
Dëgg.
Loolu la sëñ Bocoum wax Thierno. Waaw, moo tax ma ne Bougane Thierno tontu na.
Thierno Bocoum est très critique, hein.
Non, bien sûr.
Très objectif ci ay critique am.
Bien sûr.
Waaw.
Muy lu am solo te tamit nag am na ci loo xam ne il faut ñu taxaw ci tuuti. Di rek li nga xam ne Saa Wolof mooy critique yi. Est-ce que tey sénégalais dañ doon xaar ñu wàññil leen, ñu wëlbati ko mu demee nii? Dinaa ci ñëw léegi, dañuy dem si Thiam. Déjà sénégalais yi bokk na ci li nga xam ne daan nañ ko xaar, ndax nag lu ci waay tàmm di gis, dañ doon gis bu campagne électorale jotee rek li ñuy campagne duñu ko jëfee. Ñu gis ne nag tey mbooleem liñ ci mën a jàpp rek di daal la ñu diggee woon ci campagne bi di wàññi dund bi bokk ci yiñ ci diggee def nañu ko.
Waaw, xam nga man nag dafa am neneen nu may gisee. Xam nga Sénégal ñu dañoo am di topp benn slogan: nañu wàññi dund bi. Opposition, gis nga baatu opposition di ñooy opposition, baat boobu sax tubaab bi lu ñu inculqué la. Boo demee France doo fa dee ñu naan parti opposition, dañ naan parti la gauche.
Waaw, gauche.
C'est-à-dire que ni ñoom dañ lay ñoom opposition participative la ñuy def, c'est-à-dire dañuy opposé wu ba pare, mais dañuy participer ci luy jëmale réew mi kanam.
C'est important.
Te ils sont objectifs, du ñu critiquer pour critiquer. Gis nga wàññi dund bi, yow tey añuloo, démb añuloo, Reeruloo, ndékkiwoo.
Man añ naa.
Ñun ñëpp ñi di wax nañu wàññi dund yëpp ñu ngi ndékki, ñu ngi añ, ñu ngi reer. Ñi koy nekk di ko ŋawti ŋawtee, ñu ngi ndékki, ñu ngi añ, ñu ngi reer, te Yàlla mi ngi leen koy indil. Donc ñoom wax bi ñu naan nañu wàññi julli bi, ju dund bi, en fait benn genre slogan bu ñuy wax la bi nga xamee ne sax teguñu ko fenn. Mbir bi du affaire nañu wàññi dund bi, loolu dafa nekk lu terre à terre. Képp koo dégg mu naan nañu wàññi dund bi, xamal ni kii gis-gisam soriwul.
Te moom
Parce que lii wàññi dund mooy il faut nga comprendre société bi nu muy doxee. Ñun lu ñuy dundee du ñun ñoo koy produire. Il faut que loolu ñu comprendre ko pour ñu mën a wàññi dund. Gouvernement bu ñëw taxaw di la wàññi dund, yenn wàññi dund yi rek bu ëppee rek xam ne daf la bëgg a nax. Parce que attanu ko. C'est pas possible, attanu ko, parce que yow da ngay ñëw di subventionner, c'est-à-dire mooy que ni lan mooy baatu subventionner sax ñu bëri xamuñu ko, dañ koy dégg ni rek, mais boo koy teg su suñu mbokk yi nga xamee ni dégguñu baat bi. Mooy yow soxna Zeynab mi ngi yor téléphone am di ko jaayee 500 000. Mu ñëw di ma ko bëgg a jaay 500 000, ma jaar ci suuf ne ko: "Soxna Zeynab, jëlal téléphone bi nga jaay ko Mamadou Lamine 250 000." Nga jaar ci suuf jox deux yeneen 250 000 nga jox ko sa soxna Zeynab. Mu léegi man dinaa yëg ni téléphone bi wàññeeku na,